Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: alxawfu minallahi sujaatun wa ibadatuhu xurriyatun wa zullu lahu karamatun wa maarifatuhu yaqin. Xikma bi daal, mbokk yi, li muy wax rek mooy lépp rek Yàllaa ko jara defal, ndax nee na bu dee ragal Yàlla ak njàmbaar lay firi. Xam ne ña ragal keneen ku mën a doon wala leneen day firi ak yambare, waaye ragal Yàlla moom ak njàmbaar lay firi. Mu ne jaamu Yàlla it liberté lay firi, te leneen loo jaamu rek dañ lay daal di wax ne la yow ku ñu moom nga, ab jaam nga. Waaye bu dee danga nangoo jaamu Yàlla nag, dangay libre moom, ndax leneen lu dul Yàlla du la saña teg fenn fu dul fonkeel. Waaye nee na toroxlul Yàlla tedd nga lay firi. Boo nangoo toroxlul Yàlla dangay gën a tedd rek, waaye boo góorgóorloo ci xam Yàlla dangay am yaqiin, lépp li ngay dugg ak li ngay génn danga ciy am lu la wóor, lu la leer nañ, ndax dangay xam ne rek lu am Yàlla, lu ñàkk Yàlla. Kon xikma bi tawxiid ju wér-wér lay jàngale. Moo tax ragal Yàlla rek ko jara def. Sëriñ Tuubaa nee na saa boo ragalee Yàlla, leneen lu dul Yàlla dalay ragal ngir loola. Wa xaysuma taxaf ilahakal ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Waaye it jaamu Yàlla rek jara def, ndax boo jaamuwul Yàlla rek danga jaamu leneen, te leneen loo jaamu rek dib jaamam. Waaye boo nangoo jaamu te kon danga doon jaami ñu bare bare, ndax àdduna li fi nekk daa bare. Danga doon jaamu nit ñi, di jaamu mala yi, di jaamu jamaa daal yi, di jaamu lépp lu Yàlla bind. Soo fa wanee ginnaaw yooyu yépp nag, nangoo jaamu Yàlla, Yàlla daal di lay libéré ci gépp njaam gu dul gogam, te ko gog njaamuk Yàlla moom liberté lay firi moom. Waaye itam bu fekkee ne yow kenn dong moo la taxa nangoo toroxlu, muy Yàlla tabaraka wa taala, loolu tedd nga la lay jural ci sa dund. Fépp foo jaar des lay teral, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne ginnaaw bu mu bindee jaam ñi te moom leen ba noppi ñu di jaamam, moom dafa wax ne da leen a teral: wala xadd karram naa bani aadama. Waaye xam Yàlla it moom mooy dëgg-dëgg yàqin, ndax mooy tax mel ni mbir du la jaaxal. Loo tiim bañ na dana la jaaxal ndax xamoo ko rek. Xam nga gën a wér mooy nga xam ne Yàllaa ko sàkk, te boo ko xasee def xam nga lépp. Kon daal xikma bu am solo la, bu mat a bàyyi xel la. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.